نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum mbokk internet sanslimitesn.com, ñoo ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax di dalal Serigne Cheikh Omar Diakhaté. Moom nag lañ fas yéene siqal tey ab waxtaan bu yaatoo yaatu. Moom nag ku ko déggul it xam nga ko. Balaa ñuy dugg ci laaj yu njëkk yi rek, dañ koy bàyyi mu nuyoo saafonte ak mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ngi koy seetaan. Serigne Cheikh, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen delloo siyaar. Alhamdulilah rabbil alamin, allahumma salli ala salaatu nuur nuur rahmaan rahim. Jërëjëf.
Macha Allah. Lan moo tax ñu naan la Serigne Cheikh Omar Diakhaté, di la dàkkantalee li nga xamante ni moom moo di borom fas yi?
Waaw, borom fas yi de, loolu li ko ci indi mooy dafa am ay jàngoro yoo xam ne dañ koy fas. Lu demee ni hémorroïde dañ koy fas, lu demee ni damm-damm dañ koy fas, lu demee ni ay yax yuy ruux noonu dañ koy fas. Ñett yooyu daal moo waral ñuy wax borom fas yi.
Macha Allah. Mu mel ni li nga xamante ni moom moo di listixaar, da nga ciy yëngu bu baax a baax ba ñu ràññee la ci.
Waaw, listixaar dañ koy def, waaye listixaar nag dañ koy fanaanoo moom. Am na nag li ñuy wax ramlu, beneen seet bi moom mënees na ko jooni jooni, waaye listixaar moom dañ koy fanaanoo.
Listixaar da nga koy fanaanoo pour gis nit ki.
Waaw kay, waaw.
Macha Allah. Mu mel ni tamit après listixaar boobu am na leen lu ci topp, muy maanaam wàllum ñaan Yàlla.
Waaw, tabarkalla, waaw, dañuy, waaw, loolu fa la budda. Ñaan moom mooy mbir bi nag. Ñaan moom, ah, wax dëgg, liñ naan sama course warul laal suuf. Suñ course daal xanaa ñuy wér ba mu rëcc wadd, waaye toujours daal noo ngi ñaan, waaw.
Mu mel ni ci wàllu fas yooyu nga tudd sànq, am na ay feebar yu bari yoo xamante ni da nga ko ciy faj. Benn ci li nga xamante ni moom moo di hémorroïde. Hémorroïde nag moom dafa bëri li nga xamante ni ay façon la, maanaam am na boo xamante ni nee na bu feeñ la, ñii ni bu làqu la. Yow ci yam anam nga koy fajee?
Waaw, ñaar yooyu yëpp am na, bu nëbbu bi nekk ci biir ak bu nekk ci biti yomb a gis. Waaw, waaye comme fas la moom, fas gi moom ñaar yëpp la yemale, moom ñaar yëpp la yemale rek, yëpp lay faj daal, incha Allah.
Macha Allah. Ginnaaw feebar boobu noonu nga xam ne da nga koy fas, da ngay yëngu tamit ci li nga xamante ni moom moo di fajum olof bu baax a baax. Nan nga koy defee?
Waaw, fajum olof de moom, garab yi lu ci ëpp garab yi ci réew mi la. Garab yi ci réew mi daal ci la ñuy faje. Bari na nag, doo jël rek benn garab jox ko nit. Garab yi dañ leen di boole ab lim bu bari. Moo tax ngay dégg dugg oto dégg ñu naan sëriñ yi day bu doon mbooloo mi lu mu bari bari ñoo bokk garab gu ñu leen di jox. Te fekk loolu la ko waral mooy xam-xam la. Day am ay garab yoo xam ne boo ko boolee mi mel ne ko maroon rek, bu naanee ndox wér. Kon nag garab yi boo ko waa ji boolee ba pare, moom it ku ko fajoo incha Allah da ngay wér. Dañ ko am ci garab yi, am ko ci aaya alxuraan yi tamit. Am na aaya sàngam ak sàngam, buñ ko boolee nii day faj nangam ak nangam, wala day faj lépp sax, waaw.
Garab yi nan nga koy joxe?
Garab yi day, xam nga ku nekk ak li ko dal nag. Kii nga xam ne dafa am hémorroïde dañ koy fasal rek moom, kooku xam nga. Ki am damm-damm dañ koy fasal. Waaye ki nga xam ne dafa am topp siti wala lu ni mel, nit xam nga ay feebaram day mën a bari, ñooñu dañ leen di jox ay garab. Waaw, ñooñu la ñuy jox garab yi nag. Comme garab yi ma la wax ne moom la ñuy boole composé ko, yooyu la ñuy jox ñooñu. Waaw, ñett yooyu lañ ci fas. Ñi ci fas mooy ñett ñi. Soit ki nga xam ne dafa am estomac, moom it garab lañ koy jox, waaw.
Falaa bëggoon a jaar ak yow parce que ñu bëri dañuy am feebar boobu, mais naam yéen sëriñ si dafa am garab yoo leen di jox pour ñu koy jëfandikoo, maanaam di ko naan. Loolu nan lay demee?
Loolu nag da nga dégg naan jox naan ci ba sa biir fees. Noonu loolu defuñu loolu. Nun daal garab gi dañ koy limité, am na fu muy yem. Daanaka rek duñ jox kenn lu ëpp ab kaas, kaasu ay sat sax lay wax xanaa. Waaw, te it daanaka bu gën gaa bari benn kaas bu benn ngoon, benn bala ngaa tëdd xanaa. Waaw, duñ ko xéeral noonu daal. Yëf yi faj ñu nekkul ci bari gi, bari lay baax lee ko gën.
Mu mel ni estomac tamit da nga koy faj, ci yan anam nga koy faje?
Waaw, estomac de garab gi bu la jigee daanaka du yàgg dal, 3 fan day bari na ci sax nag. 3 fan, waaw, 3 fan sori na ci. Dañ ko jox nit rek ndeysaan du delsi sax nag, du ko aaje, waaw.
Mu mel ni tamit am na feebar boo xam ne dafa sonal askan wi, muy li nga xamante ni moom moo di néew kàttan, maanaam impuissance sexuelle. Mu mel ni am na loo xamante ni tey suñ borom may na la ko ci ba nit ñëpp di la seet si tey di fëgg sa
Waaw, loolu noonu nga ko waxee ni la demee, ndax sama fas yi ma la wax sànq rek, ku ko takk te amoon loolu, loolu da cay dañaale moom, kooka du delsi moom.
Waaye nag ki nga xam ne loolu kese moo ko tax a jóg it, bu ñëwee it garab yaa ngi fi incha allah. Mën nañ ko joxe ci, mën nañ ko jox sunguf, mën nañ ko jox lu muy lekk, mën nañ ko jox lu mu takk. Bu ci nekk rek am na fi. Ku ci nekk nag day am lu mbiram laaj. Dafa dépendre ci ndax feebar ba yàgg na ci waaja wala déet. Loolu da ci nekk nag moo tax muy nekk ñetti fajin yooyu daal.
Macha Allah, depuis bañ commencé, bu ma la déggee say biir wax, dafa mel ni ci li ngay gën a yëngu mooy li nga xamante ni moom moo di fas. Fas yi, fan nga ko jàngee ak nan la ñëwee ci yow ba lépp loo ci ñaan mu am?
Fas day moom njàng mi ñoom ba léegi maa ngi jàng, ba léegi maa ngi ci njàng mi. Njàng mi du arrêté nag moom, lu ñuy continuer lay doon di ko jàng maanaam rek. Waaw de doon duma ko rek, mbirum daara la, ci daara la nekk ba léegi sax rek, maanaam noo ngi ci daara di jël ay leçon. Sallaaw sallaaw, tey laa mujjee jël leçon. La nga xam ne nag dama koy jàng te pareegul, loolu du ma ko jox nit nag. Il faut mu pare ba ma xam lii lu mu doon ba essayé ko door koy jox kenn. Waaye du nekkuma di jàng ci nit dara, damay xam li may jox nit ki ba pare door ko koy jox, waaw.
Macha Allah, ba tey rek suñ mbokk yi nga xamante ni dañoo nekk fële na la ca bitim réew ak ñi nga xamante ni dañoo nekk fii nii ci biirum réew, dañuy faral di am ay jafe-jafe li nga xamante ni moom moo di ay kayit.
Waaw, dëgg la, ay kayit waxuma la dara, mais d'identité sax jafe na léegi. Waaw, d'identité jafe na, waxuma la ak passeport, waxuma la ak ya ca topp, ba ngay àgg ci ay nu mu tuddati la ñuy wuti ci ambassadeur ba, visa, lépp jafe. Waaye nag xam nga li jafe nit moom lu ci bari rek day mën naa ne lépp sax lépp a yomb Yàlla. Nit ki kay fi muy ñaane ba loola lépp yomb ci moom, loolaay mbir mi. Waaye bu dul lool rek dara yombut. Waaye nag bu dee buñ ko wékkee ci Yàlla dara jafeetut nag, alhamdulilah rabbil alamin.
Dafa am ay ñaan Yàlla yoo xamante ni moom ngay def.
Doo waaw, wax na ci sax.
Pour ku déposer visa am ko wala?
Waaw, incha allah, waaw, bu soobee Yàlla kun jëf leen teel ci visa, ah dañuy gisee ak moom nag mu door a dem di wuti visa. Daanaka kayit bu mën a doon rek, balaa nit ki di dem dañuy war a gisee ak moom. Noonu daal noonu noo koy gunge. Buñ ko gungee nag, bu soob Yàlla dana indi dara.
Jëflante googu noonu day am ab maanaam ab diir ci lu toll 15 fan, 20 fan ba ci weer ba ci at.
Dana di wax dëgg Yàlla loolu gudd na, loolu nga wax sori na. Wax dëgg 3 weer sax xaw naa sori ci ñun, waaye lu ëpp 3 weer nag moom ci ay kayit moom déedéet. Waaw, 3 weer sax daanaka rek bariwul doon koy son mbir di ko xaar, bariwul lu muy xaar 3 weer.
Macha Allah, Serigne Cheikh Omar Diakhaté moom lañ séqal waxtaan bi. Mbokk internet yi nga xamante ni yéenay seetaan, dégg ngeen lim fi wax bu baax a baax ni moom lay ci lay yëngu di faj, di joxe ay fas yoo xamante ni dalay tàggaleek jàngoro yu baree bare bari. Numéro téléphone am mi ngi noonu affiché ci écran bi, 78 la 305 34 14. Pour képp koo xamante ni rek soxla nga wala li mu wax ci vidéo bi soxal na la bu baax a baax, bu soobee Yàlla boo ko dégloo ba woo ko ci numéro bi, say aajo dina faju bu baax a baax. Buñ jugee ci loolu rek dañuy daal di jàll ak yow ci li nga xamante ni mooy maanaam wàllum jaaro. Mu mel ni dafa am façon boo xamante ni yow moom nga yor bu bokkut ak benn.
Waaw, loo noonu la, ndax jaaro sunu jaaro maanaam duñ ko soxni ku nekk xam ne jaaro bi ëmb na dara, daraa ngi ci biiram. Bii jaaro buñ ko defaree ba pare dañ koy boole gàncax goo xam ne gi dañ koy roose saafara sa ni koy roosee nag. Bu doon dañuy dugal ci jaaro bi loolu lañ cay dugal, waaye noonu comme duñ ko ci dugal, saafara soos la ñuy roosee gàncax ga ba mu sax. Gàncax ga nag yombul lool, bu saxee ba am na dayoo boo xam ne bu ca àggee dañ koy buddi def ko dëbb ko, waa ji boole ko jaaro bi sangoo ko bara na takk jaaro bi fa tabaarakalla nag. Waaw, moom ku kenn du ko def di ko rëccu, wax dëgg Yàlla kenn du ko def di ko rëccu, alhamdulilah, ku ko am sa cant yokku.
Kon jaaro bi dafa ànd ak li nga xamante ni moom moo di kaaraange ba ci nit ku ñëw di sàkku li nga xamante ni moom moo di bayre.
Waaw, bayre jaaro bi da ànd naag bayre, ndaxam fas yeenu njëkk a wax rek ànd naag bayre, waaye nun dañuy liggéey bayre à part nag, ndax bayre it wax dëgg am ko baax na, nga ne fi kenn du xam ne yaa ngi fi, ah xajal leen ko mu ñëw, bayre la. Nga toog fi kenn du xam ne yaa ngi fi, ñàkk bayre la. Am bayre daal moo gën ñàkk bayre. Dañuy liggéey nag bayre ci ay anam yu bari, ci góor ak jigéen bu ci ne.
Macha Allah, mu mel ni xale yu jigéen yi nga xam dañu am taxawaay bu yàgg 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 pour am borom kër, tamit dañuy faral di la seet si di fëgg sa bunt bi, nga leen di saafaraal loolu bu baax a baax. Dafa am ay anam yoo koy defee ak li nga xamante ni mooy ndax da ngay joxe ab diir.
Ah, xale yu jigéen yi, xam nga da nga dégg ñu naan am na téere bu ñu naan tilimut, téere bi boo ko tekkee balaa tilim nga am borom kër. Lu ci mati nekk daal loolu wàllu woowu dañ ci ñaan fa tabaarakàlla, léeg-léeg ñaan gi gaaw lool nag, Yàlla baaxee nu ci daal mu gaaw a sotti. Muy ku góor ki des fois it moom it day am problème soxna, Loolu yëpp daal ñaar yooyu noo bokk, dañ ciy ñaan ci anam yu bari yu bokkul nag la moom it, ndax ki mës a am jëkkër ak ki mës a am jëkkër, ñun danañ ñaanal sax borom sët mu sëyi, dañ koy ñaanal borom sët mu am borom kër. Waaw, loolu dañ koy def ñun.
Dafa am ab àpp?
Maanaam nag àpp ñu ko ci bis sàngam, waaye li fi jaaragun daal Yàlla def na Yàllaa ko gaawal daal. Yàlla def na àpp nu ay bis, waaye Yàlla moo ko gaawal daal, ba tax na daal du faral di yeex.
Ma la déggee ci biir wax da nga tudd sànq benn téere. Téere bu tudd nan?
Waaw, te loolu alxuraan la, ab aaya la.
Yaa koy defar?
Waaw, loolu waaw, loolu ma danga koy defar kay, waaw.
Da nga koy defar jox ko ko mu takk ko.
Mu takk ko, ndax am loolu du benn sax, du benn. Am na bu ñuy sangoo, am na bu ñuy takk, sangook takk daal la am ci kii. Takk gi sax bariwut nag, waaye am na bu ñuy boo xam ne boo ko sangoo rek incha Allah rek du yàgg. Lu yooyu moom day mbir yoo xam ne kenn dafa mënul wax ne laajal diw, waaye ñi ko xam bari na lool ba egg ci lool fa tabaraka la.
Ba tey Serigne Cheikh, duñ jeexal waxtaan bi benn yoon te laajuñu la li nga xamante ni nee nañ danga ci yëngu, nga mën ko bu baax a baax, muy téere bu tudd xor.
Waaw, téere bi tudd xor, ci nun Kajoor Kajoor ñooy wax xor, mbokki Saalum di ko wax, am na neneen nuñ ko tuddee ñoom tamit, ñooy wax xor sax, nun ñoo naan jóolooli, sunu mbokki lébu yi di ko wax xuru donk. Moom nag matière la, li ne ci biir nag mooy mbir mi. Li ne ci biir mooy gàllaaj gi nga xam ne wax dëgg Yàlla képp ku wut kaaraange ba Yàlla teg lii ci sa loxo, sa xol sedd, alhamdulilah rabbil alamin rek nga ci mën a teg. Kii moom ku ko téye fa tabarkalla moom. Waaw, ndax daal la nga ca bëgg, la nga bëgg a mucc moom ci kattanu Yàlla da nga ca mucc. Waaw, moom doo nekk ci leneen benn problème bu la neexut du la arrivé moom. Waaw, kaaraange la daal ci doomu adama, te kaaraange xam ne baax na ci nit lool nag.
Ba tey rek ci laaj bi, jigéen bu taxaw taxaw bu yàgg mënul am borom kër, am na ci ñoo xamante ni tamit dañuy taxaw taxawaay bu yàgg nekk si buum te duñu am li nga xamante ni moom moo di takk ndeer.
Waaw, loolu dañ ciy ñaan ak ñaanam nag sëriñ ba, faw sëriñ ba ne fi, ndax dañ leen koy jox ñoom ñaar ñu reere ko. Incha Allah rek moom it résultat am daal yomb na lool, bari nañ ci ay résultat lool lool lool. Fa tabaraka, loolu moom dañ ciy ñaan te daal Yàlla dimbali nañ ci daal.
Macha Allah. Ba tey li nga xamante ni moom moo di gàllaaju sàcc, mu am loo xamante ni suñ borom may na la ko ci tamit.
Waaw, gàllaaju sàcc yi, nit ñi ni ñuy def mooy bu ñu la sàccee nga ne su boo xuddoosul ma sàcc ba, loolu ku ko def yaa wutal gàllaaj sàcc bi, ndaxte dañ ne loolu lañ ne mooy caabi ismu laay lax sax, mooy su boon xuddoosul rabul malaykatu waroon, kenn du ko wax ku la sàcc. Léegi nag la góor ga noonu jaan bañ a matt moo gën, fexe bañ la sàcc moo gën ñu sàcc la, ku ne nga tudd ko ca fu ne nga dem fa laam-laam ba sonn lool. Loolu mën naa ñàkk bu ñu Yàlla dimbalee, ku ñu léemul sa alal kenn du ko jël, kenn du ko jël.
Macha Allah, Serigne Cheikh Omar Diakhaté, kàddu yi am na solo bu baax a baax. Ñu ngi lay jaajëfal rek, bàyyi la nga tàggoo ko internet yi nga xamante ni ñoo ngi la doon seetaan.
Waaw, di gërëm ñëpp ak a sant ñëpp rek. Ndénkaane li de tey buñ masaan di wax dañ naan rek saaba yi day dañ daan dénkante wal xasri inna linsaana la fi xusrin. Comme loolu nag nit ñi yomb naa xam, ñu bari xam nañ ko. Léegi daal suñ dénkaan mooy képp kuy mukallaf na moytu fen, moytu seede fen, bi ci topp mooy moytu weddi ak dëgg. Weddi dëgg yi rëy na lool, loolu daal la.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.